Ba siggi tuuti.
Nit maanaam nit booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg. Ablaye Naar, yow laay waxal, yow Ablaye Naar, lii lépp sa loxo génnu ci. Gis nga nit bu fekkee sa xarit la, booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg. See xam ne nii nga ko bàyyee ci réew mi muy def lii muy def nii yëpp, waxoo ko dëgg, lii lépp sa loxo génnu ci. Waaw, adduna bi nga xam ne dafa jeex ba pare, lan moo fi jar yéen nii? Adduna bi nga xam ne demal maa ngi ñëw dong la. Barki Dembo Njaay dong la nit ñi jugee xel kom, barki Dembo Njaay dong lañ doon nettoyer armeel yi bàqee sëñ bi néewee tëdd fa ak lépp. Ah, ay yaayi Pokola ba léegi nii génn àdduna démb dong, ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko. Cheikh Abdou ne ci réew mi, ah, di teganteeg jabaram ji ay bopp ak ñàkk fayda bay bëgg dee, lu ñàkk fayda yi man xaw ma kañ nga ci ne. Ah, te man li ma ci jaaxal mooy commentaire yi Cheikh Abdou yi amul kenn ku ñu fay tagge ku dul man. Gone yi ne fa di ma tagge maam Cheikh Fall, kaay xool Cheikh Abdou nangam naa. Te tiktokeur Touba ñi ci amul jabar bari na. Ablaye Naar amul jabar, Diop normal amul jabar, Ousseynou papam kenn amu ci jabar. Kenn bëgg maa topp rek sëñ bi maanaam yow Cheikh Abdou, sëñ bi xam nga ne Cheikh Abdou bu demee ba may vocal sëñ bi di ma yónni ci papa Elmax naa ma na nga lagg nag, na nga gaaw, naa ma na nga bàyyi laay fi ngay wër di ma fenal. Cheikh Abdou war na maa wax lii. Te yow barki dee moo njaay dong lañ la jàpp fi police jant bi ngay jooy di jooy nag soo bay bëgga dee. Sëñ yi ngay baax yi moom Baye Fall yi war nañ cee jóg. Lii ci boobu la Baye Fall yi war a wax ak fay da bay bëgga dee. Am na Yàlla def ci sëy bi barkeeg lépp. Fëri pen yedd na la ba sonn, kenn mënut a fexe ba nga nekk nit. Tak yow dong mel ne man xanaa man nga yëpp waxal ak ñeneen ñi, xanaa man nga yëpp li ma vocal ak lu ne nga ma koy def ne ma manqué respect. Loolu na dàkk de. Te sax yi ngay def man bu ma ci wax ci sàppee xew bi ci boobu moo dul am takk gi ci boppam comme takk guñ yow dañ la nga yóbbu may dong ak may dong nga yóbbu bëgg maa maanaam yi ngay def ni boo ko arrêté wul xew yi ci boobu moo dul am ba ñu ma ci dara sama diggante ak yow nag. Parce que yow xam naa ne gat sa gat sa nga xam man sa jabar ji dong laa ci rus parce que daal dama ngaa gis xam ne ko yaru la, waaye xew yi kon du am. Avertissement la nag, li ngay def na nga ko arrêté, na nga arrêté li ngay def voilà nag.